Acca, jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Fi ñu leen daan nuyoo ci Grand Théâtre TV, comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal njabootu làmb, composant wu làmb ak ñi bokk ci làmb. Ma waral tey ñëw fi nga xamante ne bii mooy Kër Massar, seet si koo xamante ne bii ndaana la ci biir làmb, def lu na ci biir làmb, bëre ba bàyyi bëre, waaye taxul mu génne loxoom ci biir làmb, ndax mi ngi ménager xale yi, mi ngi encadré xale yi. Ku ko mooy suñu papa Mouhamed Ali. Moom lañ seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom ci biir làmb, jaar-jaaram ak tolluwaayu làmb ak fi réew mi toll lépp ci Grand Théâtre TV. Kon nañ koy bàyyi mu nuyu ñi nga xam te ñooy suivre Grand Théâtre TV. Su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Papa, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, ñu ngi leen fi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñuy nuyu mboolem waa àdduna bi yëpp, àdduna waa Sénégal, di jëkk ak jaal sunu mag Mbaye Guèye. Nga ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yërëm ko, moom ñi dawal woon ñëpp, ñoom Ndiaga Sarr ak ñoom Balla Gaye, ñoom ñëpp, yàlla na Yàlla yërëm leen, yàlla xaar leen àjjana. Te nuyu tam Yàlla bàyyi na fi ba si kanam. Di ñaan ñi fi des si néew, Yàlla bàyyi leen fi. Di ñaan si Yàlla feebar bi ne si réew mi di lambaaje di wër, Yàlla na ko fi Yàlla teggi. Yàlla mën na ko fi teggi, Yàlla na ko fi Yàlla jële barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen dalal ak jàmm, di leen ñaan yéen dem seen lii ngeen yore, yal na leen si Yàlla jàppale ba fi ngeen bëgg àgg mu àgg fa. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, am na solo. Fa la ñuy jaare rek di jaale njabootu làmb ak képp ku bokk ci làmb rek, muy suñu maam Mbaye Guèye Tigre de Fass. Def dina ci biir làmb, kenn du fàtte ay tàkkusaan yi nga xam te ne bii jot na koo bëri ci biir làmb. Waaye nag suñu borom bu soxlaa, ku soxla da ngay ñàkk. Kon ñu ngi koy jaale képp koo xam te ne bii rek yaa ngi ci njabootu làmb, di jël jaal bi di ko teg ci loxo ki nga xam te ne mooy Moustapha Guèye ak suñu papa Père Ibrahima Mbaye ak waa écurie Fass yëpp. Ah, soo ñu dee présenté kan mooy Mouhamed Ali, kan lay doon, nu muy demee?
Waaw, Mohamed Ali de benn waalo waalo la boo xam ne dafa nekkoon ak ay magam. Ñoo ànd ak ñoom Aliou Seye ak ñoom Balla Gaye, ñoom Daouda Fall ak ñoom Aline Fall, doon seen rakk, toppoon seen gannaaw. Yàlla dafee ba Yàlla xiir ma si làmb, parce que man maa nga juddoo Waalo, yaroo Ndar, jàng métier moom indi Ndakaaru, yore sama patron mooy jàngal métier ba indi ma Ndakaaru, ba Yàlla ma def ba nekk ouvrier, ba formé nekk entreprise. Fekk boobu dugg naa si affaire làmb ji. Di góorgóorlu, di góorgóorlu, di góorgóorlu ba samay mag wóolu ma. Ñoom Aline Fall, ñoom Daouda Fall, ñoom Aliou Seye, yal na Yàlla yërëm leen, yàggal fi sunu mag fi ne Aline Fall, Yàlla bàyyi ko ba sa kanam ak kanam. Ñu wóolu ma daal ma jiital si écurie bi. Ma nekk fa ñoom, nekk fa ñoom, nekk fa nekk ba Yàlla def léegi xale ñoom ñu dem. Ñu dem dem bàyyi ma, ma ànd ak xale yi, ñoom Lac de Guiers 2, ñoom Aliou Seye 2 ak ñoom Abdou Diouf, xale écurie Waalo yi. Ma nekk fa ñoom daal, nekkandi fa ñoom. Ba balaa may fekk samay mag yi mu jiitu ji woon. Yàlla na yéex, waaw.
Mën nañ xam ban année nga dugg ci làmb?
Waaw, man nag maa ngi su ma yóbboo ni man làmb mer ngemb moom si dugaloon.
Mer ngemb.
Waaw, mer ngemb. Wax dama boobu maa ngi def année 1976, maa ngi def boobu, maa ngi def karaté. Nekkoon naa samouraay si sax saw. Ak sama benn grand Matick Ndiaye. Am suñu benn xarit buy naan Cheikh Thior, di muy bëri ji rek daal di maa woo ne ma nan dem, nan dem làmb ja, nga gunge ma. Ah, ma ne ko man saa man affaire la man boobu nag Mbaye Guèye nag moo doon sama mbër, boobu nag Mbaye Guèye laa doon faral. Waaw, moo doon sama ma bëgg lool. Su ma see bëri ba noppi damay ànd ak moom ba fu mu jëm ba këram. Ma soog a waññee ko ñibbi si jàmm gën. Yàlla dogal léegi ma demee ànd ak waa yooyu nag ñu daan ko. Bi nga ko daanee nag ci bis bi, ma daal di mer si bis bi. Ku samp làmb, ku ñëw làmb yi ma dëkk la, mbër yëpp laa boole dëkk, ñu mag ak paa yeeg mag ñeeg xale yeeg yëpp laa dëkk. Waaw, après si la suñu benn mag ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Seer Thiam, moo doon ménagère écurie Waalo. Daal di Matick Ndiaye suñu xarit bi, kan moo la kii mooy kan moom ba kii dëkkaate mooy kan, mu ne kii mooy Mohamed Ali. Fa la soxe ko. Yàlla def sa ëllëg sa, xam nga gannaaw ëllëg sa di talaata mu daal di ñëw. Indi ma avance 2000 francs.
2000 francs.
Waaw, ni ma da ngay bëri, yaay bëri desu combat bi yaag benn waay bi naan Modou Fall bu Yaraax. Waaw. Boobu la sama xarit bi ni ma nag il faut nga dugg seen làmb ji nag moom par force.
Loolu ban année la woon?
1976.
76.
Waaw. Ba ma ñëwee nag, mu ne ma wala waaw, mu ne ko man mënuma bëre, mu ne ma bëre ñu koy jàng rek. Mu ne ko jàng même pas une semaine. Combat bi dimanche la, tey la mardi. Mu ne ma da nga bëri yi par force de. Noonu laa dem, Yàlla def, Yàlla dimbali ma comme boobu mënoon naa xeex nag. Ma ñëw rek xeex ak waa ji rek, mu song ma bés ko mu daal di tëdd. Ah, coole commencé nag.
Coolu topp la.
Waaw. Ñu daal di ma joxaat bi doon combat ne ma da ngay bëriwaat. Benn boy, benn waay bu naan écurie Fass naan Sadio Camara.
Sadio Camara benn, waaw.
Sadio Camara benn. Ma daal di ñëw bëree moom, mu daal di ma daan. Su ma daan nag, c'est la mer nag, daal di gàddaay doon dem topp àll Saalum.
Waaw, mbapat.
Topp mbapat yi nag léegi nii for force moom day daan fële sama bàyyi am maa ngi sama am naa soxna boobu ba yor doom, am naa taaw. Waaye ma bàyyi leen fa nag, daal di topp àll bi nag di jàngi bëri. Am naa presque at ak genn wàll si lam si àll bi.
Ci àll bi.
Bëri ak wër sëriñ, bëri wër sëriñ di ñaan ba Di tarbiyu.
Tarbiyu.
Ba sama benn xarit boo xam tudd naa ko doom, tudd naa ko doom. Moom mooy mu am sànc benn jumaa rek si Amin Khalifa Niass mi tey. Mu am jumaa ji mu doon liggéey génn pël. Daal di koy jox sama benn entrepreneur, kooku nag daal di maa jël woo si jël si ma. Comme mënoon naa plan, mënoon naa liggéey. Ñu jël si ma dem liggéey, ñu liggéey jumaa ji ba jumaa ji pare na soog a ñibbisi nag.
Kon bëre bi da nga ko boole woon ak métier.
Dama ko bëre lu mu làmb gi lu mu neex ne fa mu bëree dimanche.
Waaw.
Lundi lay noppal, mardi ma daal dem xëy sànc. Dem sànc sama liggéey nag, dem ba année 87 at bi ma daanee sama war ma sax wax ndax sunu mag la. At moom ba bëreeg moom si laa dem ubbi entreprise. Ne 87 si laa dem sànc nag di kër, waaye nag teewul fa ma bëree. Bi ma bëree dimanche, lundi laay noppalu, mardi ma daal di dem sànc. Waaw, yar sama doom, sama doom yi ay si entrepreneur lañu, ay chef de chantier lañu. Yooyu xale lañu, waaye nag ñuy góorgóorlu ñoom itam, wax dëgg Yàlla.
Boo ñu dee rappelé sa combat yi nga def, ñaata combat nga jot a bëre?
Ah, moom si li ma jàpp la xam naa am na après li ma jàpp moom bind naa 72 combats.
72 combats.
Waaw, 72 combats daal moom. Leer na ma ne moom bëri naa ko si sama xale bi def sama liste làmb daal dana 72 combats. Ci 72 combats yooyu am naa si neuf défaites ak 11 matchs nuls.
11 matchs nuls.
Li des yëpp Yàlla def na ay victoire la moom, wax dëgg Yàlla moom. Parce que dama doon bëri nag Dakar ak Ndar ak Saloum, fu ne laa doon bëri nag, wax dëgg Yàlla moom. Bëri naa ba tàyyi nag moom, wax dëgg Yàlla moom. Ndax suma départ làmb moom lu ñu suma Sadio Camara daane, c'est la mer nag daal il faut ma nekk mbër nag. Si laa jéngu ba Yàlla def léegi moo dem ba jiite écurie Waalo.
Defet yi nga am ci làmb, ban defet moo la ci gën a metti?
Defet bi ma si gën a métti daal mooy sama défaite la ak mooy sama première défaite, mooy sama défaite ak Boy Niang, Boy Niang bu Kees.
Boy Niang bu Thiès.
Waaw.
Mooy turandoo Boy Niang bi.
Mooy turandoo Boy Niang bi, waaw. Parce que boobu dafa woon Mooy waaw, mooy Papa Cheikh Niang, waaw.
Cheikh Niang. Waaw.
Mooy Papa Cheikh Niang. Moo bu ma daanee parce que dama ñëwoon xeeb ko, boobu maa ngi jogte.
Waaw.
Ba ma ñëwee xeeb ko, ñëw attaqué ko, dóor ko mu rëpp def quatre appuis, xam nga trois appuis. Man ñëw naa dama koy jekkali, mu wàcc daw jël ma daan ma. Jël boobu métti nag, waaye nag métti boobu ñu nga faje mooy duñ si teg benn dimanche. Deuxième dimanche ñu Yàlla sama ménager daal ma ku jàmbaroon bo ñoo koy wax Bokar Ndiaye. Ñu daal maa jox beneen combat.
Jox la beneen combat.
Sama combat Birangane 6.
Nga ñëwaat rectifié ko.
Waaw, rectifié Birangane 6 laa jóge ba bëri ñoom Papa Kane, Ibou Senghor, daal dem na commencé xool ñoom Mor Nguer bay àgg si Mbaye Guèye. Coole nam nag léegi ma daal di continuer nag si dem si catégorie gu mag gi.
Ma dugg ci
Dugg si poids lourd, waaw.
Sa ban combat moo gënoon a nekk enjeu si sa combat yi?
En ce moment Ah, béppoon coow.
Coow. Waaw.
Waaw, kooku sama combat ak Tubaabu Joor la woon.
Pape Diop.
Waaw, sama combat ak Tubaabu Joor la woon, mu ëppoon coow sama suñu deuxième combat. Doon premier combat, combat bu njëkk ba métti lool. Nu xeex boobu sax bu doon jamono jii du ñuy ay arde de si am. Boobu du naan ñëpp kenn ku ne yaa ngi sotti dara.
Yaa ngi ci.
Ndax kenn du arrière. Parce que deuxième combat stade Demba Diop moo ëppoon coow, ndax boobu am na ay kilifa yu mag yu jóg di ma jàppale, di ma encadré. Ànd ak samay fan club ñi ma kii ñëpp ñu jàppale, wut ay kaar yu mag.
Jëli ay nit ñu bare ñëw. Làmb jooju moom Yàlla suturaal na si ba nu génn sa si jàmm, wër Waalo ba Waalo daj, fu ne dem nañ fa, wax dëgg Yàlla.
Mais coow loolu lan la woon? Ci maanaam supporters yi la wala ci maanaam ku ci nekk nekk ci yoon wane sa bopp?
Nun ñaar, non, nun ñaar booba. Parce que booba du jamono boobu nun ñoo fi ne, man Mbang ak Tubaabu Joor ak Mor Fadam. Noo teewoon làmb ji booba. Booba xale yi ñoom ay tay ñoo ñëwaguñu, boobu xale yi ñëwaguñu. Waaye boobu nun nooy mag ñi, nun noo fi nekk ay champion. Man maa ngi écurie Waalo, Tubaabu Joor mi ngi écurie, Mor Fadam mi ngi écurie Njàmbur ak Manga de. Nun ñeent noo yoroon écurie bi. Yàlla def léegi Manga daan ma, Tubaabu Joor ñëw daan Manga. Moo fekk bëri wu naa Tubaabu Joor bëri bu metti. Nu war def sunu revanche. Revanche boobu nag moo taxoon mu rëyoon lool si man. Ndax boobu kilifa yu bëree bare aussi, kilifa Waalo Waalo yi. Ñu ay Caam, Yàlla na Yàlla yërëm ñoom ñëpp. Jàpp si combat bi.
Dugal ci loxoom.
Waaw, ku ne dugal si loxoom ba ñu rax si affaire politique, ndax ay Waalo Waalo boobu Abdou Diouf moo fi ne jamono yooyu. Waaye wax dëgg Yàlla, combat boobu moom rëyoon na si man lool. Sama daaneel neexoon na si man lool, wax dëgg Yàlla moom.
Muy sa diggante Tubaabu Joor, ngeen bëre ñaari yoon. Mais soo ma toogee di ma bàyyi xel làmbi démb ak làmbi tey, différence bi.
Non, làmb tey dafa yomb, yomb na lool sax. Parce que boo xoolee l'essentiel, làmb tey moom, li ñu si avantage yow mooy sëriñ si.
Sëriñ si.
Ndax booy sëriñ si lu ñu gëm bu mu ëpp.
Ñu gëm sëriñ à 100 %.
Waaw, ndax ñun moom suñu jamono presque doo passé ñetti sëriñ wala ñeenti sëriñ. Gën jaa bare. Boo ñëw làmb ji, juróomi butéel nga fa indi ak benn bidon. Wala ñetti butéel, benn bidon. Mais boo xoolee léegi xale yi, lu ñuy gàddu si ay butéel, ay téeméeri butéel wala lépp téeméeri butéel ñu jël ko. Te dee butéel bu ne sëriñ moo la ko jox. Kon que yow la nga bëri lépp sëriñ si ngay jox.
Sëriñ ngay
Heureusement léegi Yàlla def na léegi xaalis bi bari na moo tax.
Léegi loolu maanaam loo ko mën a jàppee, ñoom liñ gëmee sëriñ à 100 %? Parce que soo xoolee Tapha Tine, fan yi maa ngi dégg benn sortie mu ne def na ci combat am ak Boy Niang, amoon na ci 65 sëriñ pour préparer combat am ak Boy Niang.
Waaw, man de ni ma ko jàppee man mooy ñàkk a wóolu sa bopp.
Ñàkk a wóolu sa bopp.
Waaw, ñàkk a wóolu sa bopp, parce que ki ngay bëreel sa morom la. Su ngeen day woon si mbedd mi di xeex, doon na ko daanu, doon na ko daanu. Kon nag làmb lenn la, mooy xeex te bañ daanu. Kon nag war na gëm sa bopp, gëm sa bopp bu toll na sëriñ soo lan nga leen doy ak sëriñ soo pour da nga bëgg, ndax mosuma li ma gis si làmb, li ma yàgg si làmb, mosuma gis mbër mu xool morom rek mu daanu. Xool ko rek mu daanu. Mosul am. Loo wër wër sëy, di nga entraîné ba bëgg a dee, di nga ñëw bëre ba bëgg a dee. Nga jamono ba bëgg a dee. Moom benn sëriñ mas na ma ko wax, dama ñëw mu sama combat ak Mor Nguer la, Yàlla def ma sama daanee Mor Nguer, ma ñëw mu ne ma: "Waaye yow ay jinne laa la booleel." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw, jinne yi téye loxo Mor Nguer si loxo yi, téye tànk yi." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Kooku ku ko def loolu?" Man ma ne ko: "Loolu da ko doo man dara." Mu ne ma: "Loolu laa def Mor Nguer, loolu jinne yi ñoo de yeew loxo Mor Nguer." Fekk sama kanam gaa ngi toj, mu ngi newi, sama tuñ maa ngi newi, sama bakkan yi, ndax kurpañ yooyu ñuy xeex ak Mor Nguer. Kuy sama kanam yëpp ngi newi. Ma ne ko: "Ah waaye sëñ bi, xanaa kon jinne sama loxo dafa rëcc. Xanaa xoolal sama kanam nu mu newee." Mu daal di ree daal di dana waaw, loolu tax mën seen ñàkk. Mais ko noonu li ñu def mooy ñaan si Yàlla rek. Yooyu ñaan si Yàlla. Yàlla mooy joxe ndam. Nun waajtaay beeg sabablu beeg coon bi yëpp da nga def la war rek, mais li Yàlla def moom def na ko ba noppi. Ndax kenn ku ne bi nga juddoo xamoon woon sax di nga jaar si làmb wala déet. Yàlla fexeel ba nga jaar si làmb ba ñu dégg la. Kon nag Yàlla moo la kàttanal. Parce que écurie bu ne lu ma 100 mbër nga fa téye, boo see ñaar fay génn wala ñett fay génn, ña fa ne ay champion.
Ñi ci des dañuy gunge rek.
Ñi des dañuy gunge rek, waaw. Kon nag Yàlla mooy seddale ku ne lu sa wërsëg dana la ko jox. Loolu la rek moo tax ak bëgg-bëgg ak bëgg-bëggu nit. Moo tax gëm sa bopp daal moo ëpp solo si làmb. Parce que yaakaar sëriñ kese moom, ngoy boo nga bàyyi làmb ji moom. Ndax noonu ñi mëntoon daan kenn.
Déedéet.
Te fu sëy nekk xam nañu ko.
Xam na, waaw, xam-xam baa ngi fi.
Fu sëy ne xam nekk na, ndax noonu xam-xam bi am ngi fi. Xel bu bëri baa ngi fi.
Ndeysaan.
Mais mëntuñu dara, mëntuñu daan kenn. Sëy ñu daan ñaanal ñu bëri ñu ngi fi wala seen doom ne fi.
Mooy li sama maam daan wax, Abdourahmane Ndiaye Falang borom tukko.
Wallaay.
Mën a sañatu ko, mënatu ko, defatu ko ci topp.
Wax na dëgg, wallaay, wax ji rek moom mooy loolu. Ñun ñëpp suñu royukaay la. Ñun ñëpp suñu royukaay la. Parce que Làmb loo man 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 bëree, loo am am doole. Parce que doole wàññi ko rek nga pare si làmb ji. Ñun ñëpp bu ñu ñëwee, ñun noo génn suñuy mag si làmb ji. Suñuy rakk ñoo nu génn si làmb ji. Suñu rakk ñoo itam, seen rakk ñoo di génn si làmb ji. Moo tax làmb noonu rek la moom. Li war mooy ku wóolul sa bopp daal, bàyyil, waaye bu dee sëriñ kese nga wóoloo, boo nga génn si làmb ji. Ndax sëriñ si moom, wax dëgg Yàlla moom, bu doon ñoom du ñu xool, da ngay xool mbër mu daan kon ñu ngemb seen doom. Ndax kenn gënu leen bëgg xaalis. Te kenn bëgg leen gën leen bëgg a siiw. Kon nag sëriñ bu doon sagoom, bu mënoon moom dëgg-dëgg, kon mu ngemb doomam, xam na ngay xool mbër mi rek mu daanu.
Waaw, yaakaar naa ko de.
Waaw.
Ndax sama papa Mohamed Ali mës na jël drapeau Sénégal dem teewal ko feneen, génne ko ci réew mi?
Man nag doon na entraîné, ma Yàlla bañ jot moon génn dem bitim réew. Waaw, xam nañ sunu mag yi booy bambara moo ñu yoroon. Ñu doon entraîné, waaye man aw moon sens génn dem. Parce que man dama xam ne ma yoroon métier, daan liggéey. Moo tax génn bare bu ñu ma waxee dama am temps pour génn. Dama yoroon ay chantier di liggéey tout le temps. Man dama gëmoon liggéey bi. Ndax dama ne woon naan su ma làmb gi naree yàq sama liggéey, ma bàyyi làmb ji, continuer liggéey bi.